Waaw, sama mbokku internet Iba Kane TV, ñu ngi taxaw ak Sada, Sada bu Pikine, Sada bu Pikine Falaye Baldé, Sada bu Ama, Sada bu Boy Niang, Sada bu Eumeu Sène, Sada bu Sokh. Ñi ma limal fii yëpp a daanu. La moo xew Pikine, Sada?
Waaw, gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, Iba, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu askanu Sénégal, rawatina waa Pikine gëm a dëkk. Ñoo ngi siyaar ñëpp. Waa làmb sport la. Sport nag, vainqueur am, vaincu ak vainqueur am ak vaincu ak nul.
Ak nul.
Waaw, noonu la demee.
Temps, mais temps yi neexul de, depuis novembre, décembre.
Waaw, no octobre kay la commencé. Ba suñu mbër yu ndaw yi, ñenn ñi ñu ngi daanu quoi.
Même tey sax ay défaite yu bari ngeen fi génnee.
Tey non, tey ñaar rek a génn, ñaar dugg, laa ma demee noonu.
Laa ma demee noonu.
Waaw, laa ma demee noonu.
Mais est-ce que du lu ñuy wax ne Pikine, mbëru VIP Pikine yi booloo wuñu, est-ce que loolu amul si lu muy joué?
Waaw, si moo am. Yow boo ko waxee dama koy dëgg rek, parce que man chaque jour à travers ton internet damay kii. Dama lay seetaan bu baax, mais li nga wax nit du ko dindi quoi, macha Allah.
Kon booloo bi amul.
Booloo bi amul, méfiance moo am. Waaw, tey laa koy gën a dëggal quoi. Waaw, parce que grand frère yi, ñoom ñoo war a booloo doon benn, uuf seen i rak seen, parce que xale lu mu gis rek ci ay mag la ko gisee.
Dëgg la.
Waaw, peut-être ñoom ñooy mën a booloo, recadré waat seen i xale. Comprendre nga? Après am dara daal. Man loolu laa gis.
Kon da nga jàpp ne Boy Niang ak Ama méfiance dafa am.
Waaw, méfiance amul. Par exemple, dama bëgg nga traduire, nga def joxe signification dëgg méfiance quoi. Maanaam amuñu problème. Mais wóolante wuñ à 100 pour cent.
Mooy méfiance bi.
Mooy méfiance bi quoi.
Dëgg la.
Waaw, loolu Ku ne day méfier moromam.
ku nekk day méfier moromam.
Ba ci open press yi da ngay gis. Même bul soq ñëwul, même par exemple Ama Baldé ñëwul. Open press su Boy Niang. Wala Boy Niang demul. Même ay soq yu ñëw sax, ñoom dañ leen di bàyyi xel quoi.
Dañ leen di bàyyi xel.
Waaw.
Du ñu firi, damay gis ne du ñu firi.
Non, duñ firi, mais problème bu véritable Pikine.
Waaw, mooy lan?
Defe naa du ci mbër yi tamit à ce point noonu quoi. Méfiance bi bu amee mooy àndandoo yi. Ñu koy jëfee quoi. Ñooy jëlee fii di wax fële. Comprendre nga?
Dëgg la.
Léegi nag dawante bi di am quoi. Parce que ñenn ñi ci magu Pikine yi, ñu lekk ci Ama Baldé moo gën a yomb lekk ji kër Dëggool. Maanaam mbëri bu ñu amee combat day am ñoo xamante ne dañuy dem ci ay autorité di encaisser foofu. Loolu ci Dëggool du dox.
Du dox.
Léegi da ngay yàq deru Dëggool bu fekkee da nga ko doxle kër Ama Baldé. Yaa ngi may dégg wax li ma la wax? Bu fekkee dafa dox kër ñoom Ama Baldé ci dóor yooyu noonu. Doxul kër Dëggool. Dëggool ku bon la. Boy Niang baaxul. Comprendre nga li may wax?
Dëgg la.
Kër ñoom Boy Niang kenn baaxu fa. Léegi nag ñoom it bu fekkee foofu da nga doxle kër Dëggool, kër ñoom Ama baaxuñu, kër ñoom Eumeu Sène baaxul, maytul diw, maytul diw, te njiit kenn du ko wax maytul.
Dëgg la.
Waaw, njiit da nga koy wax loo xamante ni mën na ko jëriñ, parce que njiit dafa njaboote.
Dëgg la.
Da nga koy wax loo xamante ni moo koy arrangé. Loolu noonu mu mën a nekk ak ku ne.
Dëgg la.
Suñu Papa Falaye Baldé, ku ne mën na nekk ak moom. Ay dof ak ay affaire, ku ne da ngay gis boo amee xaalis, boo ñàkkee, noo ñëwee rek ci moom dala koy gérer noonu.
Dëgg la.
Waaw, problème mu Pikine loolu la. Maanaam mag yu nekk Pikine di dóor ñoo war a di def lu bon exemple, xale yi mën di topp leen. Man pourtant Pikine mbër yëpp laa sikk ak jàmm. Wallahi asi, man Boy Niang dama ko ñiimantal. Ku baax la, ku yaru la. Foo ko gis da lay bégee te da lay nuyu, sa tur lay jaar. Wala mu droité otoom wax ak yow, yéegaat, du dara ci moom. Ama Baldé tamit pareil. Mais mënoo di dem fépp parce que daa am fi nga far te Pikine yëngu na ba pare. Te am na mag yoo xamante ne dañuy toog Pikine, dañuy xaar ñu booloo ñu mën a ànd ak ñoom. Mais buñ tasaaroo rek duñ mën a dem fenn, dañuy toog fi ñu toog. Man genre googu noonu laa mel. Wala mu xool fu ma gën a jege ma nekk fa. Parce que Pikine ku ma xam rek Ama Baldé tax nga xam ma. Wala njabootu sunu maam Falaye Baldé. Waaw, comme nañuy rafetal daal.
Dëgg la. Léegi benn mbër dugg Pikine jeexal leen yéen ñëpp, loolu échec la pour vous les dirigeants de Pikine, c'est un échec.
Waaw, sansam la.
Mais du échec, est-ce que échec la quand même?
Non, man nekkagul échec parce que ale boo gis am na retour. Bu fekkee làmb may na ko mu mayaat ay raqam revanche. Ba tamit baax na.
Mais loolu dina yéex de.
Waaw, dina yéex nag, wax dëgg fa Yàlla dina yéex. Mais bu fekkee may na leen chance tamit mooy loolu, bu ñu mayul chance tamit way wi rafet na ba pare.
Dëgg la.
Pikine maa fa samp sama nënd, kenn ku ko daaneel ma daaneel la. Kooku sant Yàlla la tamit quoi. En plus il a mérité. Modou Lo bu muy jug booy juguñ. Waxtaan wax dëgg ci la, dafa sëre ci ay combat am. Tamit booy tamit. Macha Allah.
Ama pare woon na bu muy bëreeg Modou Lo.
Waaw, tey laa gën a mën a wax parewul.
Parewul.
Waaw, parce que parewul à ce point. Na gars yi xoolaat sama vidéo ak yow buñ mësoon def. Waaw, Ama nee naa un combat se gagne dans une bonne préparation. Parce que lu indiwaat Modou Lo ci làmb ji, indiwaat Ama ci combat bi. Parce que Modou Lo ba mu demee ba xam ne écurie amul kenn ku ko mën a jàppale contact, dafa dem créer 100% Parcelle.
Dëgg la.
Franc boo xoolee mook Ama Baldé ñoo tolloo. Goro Sock boo xoolee mook Boy Niang ñoo tolloo. Ak ba mu koy créer ñoom Yékini Junior ñoo ngi fa woon. Comprendre nga? Maanaam tamit bu bëggee bëri xale yi tamit am na écurie, am na Parcelle ay xale Ñuy wax ay Talfa ak yeneen booy yi.
Petit Lo.
Ñoom Aada Boy Bool, Petit Lo, ñoo ngi ci. Parce que sens boobu noonu, boo xoolee Pikine ak seen méfiance, duñ am loolu.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais boo xoolee Boy Niang moo ëpp sens côté boobu noonu Ama Baldé, parce que Boy Niang créé na ay champion d'Afrique ci biir écurie. Maanaam écurie moom am na ay champion d'Afrique. Zambala moo ngi fa, ordinateur moo ngi fa, Grand Manick moo ngi fa, ak ñeneen ak ñeneen. Boo xoolee suñu écurie dañ ko paan, amuñu ko. Boo yu débuté, Jacob la, Babacar Baldé, Pokola, mënoo ñu limalaat koo xamante ni làmb xam na ko à ce point. Mais am nañ ay relève yoo xamante ni incha Allah d'ici 2 ans di leen gis te dinañ taxaw, incha Allah.
Ama ñëw échoué, Boy Niang ñëw échoué. Boy Niang la moo ko échoué loo si combat bi?
Boy Niang sens, man sens laay mën a wax quoi man, parce que Boy Niang bu dee entraîné na au top quoi.
Andi na.
Parce que Boy Niang boo ko xoolee physiquement il est prêt. Mais par exemple gars yi dañuy fàtte làmb sens la quoi. Arbitre day arbitré. Lu mu gis rek lay tiré.
Dëgg la.
Mais la muy tiré Yàllaa koy dogal, na ko gars yi di bàyyi xel.
Dëgg la. Lan moo manqué Boy Niang si combat Bu ñu dindee sens bi.
Boy Niang, waaw. Boy Niang Boy Niang comme par exemple dafa juum ci bëre, daanu ci bëre. Dafa juum ci bëre, daanu ci bëre.
Ama Baldé tamit dafa juum si bëre.
Non, Ama Baldé tamit dafa juum ci bëre, mais Ama Baldé mbot côté bu mu déclenché mbot tànk boobu mooy metti. Mais Ama Baldé loolu noonu mu am par exemple bu ko Boy Niang amoon bu mu jugaatee souplesse boobu noonu gis naa ko ci Boy Niang quoi. Bu ko amoon rek day jugaat. Mais boo xoolee ba Boy Niang nu mu daanoo ndeysaan, da ngay xam ne kii def na lépp quoi. Waaw, xëy na nag dama koy concerté, lamb bu nekkatul sa loxo, bu fekkee lijjanti nga toolu, da ngay teel a ñëw stade, xam fu rawaan bi féetee, nga mën a nekk gën a nekk à l'aise. Boo xoolee Boy Niang ba muy pare, Modou Lo pare na bu yàgg ba SFU ba nekk ci lu mu war a nekk quoi. Tamit lamb ñoom ay mbër yu mag lañ te ay bitel yu bari la ñu indaale. Teelal ñëw, teel a def say préparation bi si teel a pare.
Pikine pour mu jógaat dina jafe la.
Pikine pour mu jógaat, waaw, nañ joxante cër rek. Cër gi la ñuy joxante. Wàññi communication bi. Ñu koy defar du dañuy génn ci ay média di ko defar. Dañ koy dox ci suuf ba mu sotti. Comme sam benn papa da daan wax: "On peut travailler durement en silence, mais le succès fera un grand bruit." Da nga koy travailler nank ci suuf, muy metti nga di ko muñ. Nga génne ko après mu def bruit. Mais du lee bu dee dañ koy def di indi ay site internet.
Mais est-ce que union boobu mun na am?
Union boobu mën na am.
Ama Baldé ak kii di
Mën na am parce que mën na am, parce que du yàgg bañ bëri seen biir. Ci yoon war na mën a am quoi. Pourtant nag dañuy déggal ku ci Yàlla teg ci kaw, moom lay ndogal, moom la Yàlla dogal quoi. Boo xoolee Parcelle, liñ am ni yëpp dañoo gëm ni Modou Lo mooy numéro 1.
Dëgg la.
Numéro 1 nag boo ko nangoo, numéro 2 mooy topp, 3 am, 4 am. Bu ma juumul mooy règle de règle croissant quoi.
Pikine kan mooy numéro 1 bi fii?
Pikine numéro 1, Eumeu Sène mooy seen mag, mooy numéro 1, moo ci nekk roi des arènes te mu ngi bëre ba léegi. Pour man mooy numéro 1. Waaw. Mën na am nag deuxième ex aequo, mën na am troisième, am quatrième. Day am nag quoi.
Day am. Mais union bi nan ngeen koy def ba mu
Mag yee koy defar, papa. Iba. Wallahi asi mag yee koy defar.
Mag yee koy defar.
Waaw, dëggool xam ni Jules Baldé rek xam la.
Dëgg la.
Jules Baldé xam tamit. Dëggool xam ni Jules Baldé rek xam la. Jules Baldé xam dëggool magam la. Ñu jëli jiwaat Baba Diallo. Indiwaat ko Mbay Diallo, Baba Wadd. Ñu xam ne lépp Pikine la quoi. Cheikh Ndiaye. Sunu père Bourkhane, sunu père Abdou Bakhoum, xam ne lépp ñun la. Parce que mënuñu wax a wax a wax ba Pikine nga jëf fi génn ci sunu baay Papa Diop. Mooy sunu papa instant bi nii. Moom la fi Yàlla teg, moom lañ dese.
Pikine Xanaa na ngeen manqué ay cerveau léegi.
Cerveau, waaw, mun naa am, mais tamit ñoo koy defar, maanaam par exemple ñoom boo leen xoolee ci làmb ñooy toogandoo, ñooy ñibbeendoo. Bu ñuy dem par exemple ñooy partageante par oto. Mais loolu warul nekk problème quoi. Ah man bu ma la waxee mën naa defar Pikine, damay fen, maa ci gën a tuuti. Peut-être boo yi nii ñu ci kele ngaatu nii sax di leen tëgal ay combat, dañ koy ñoom lañ koy ñaan.
Dëgg la.
Noonu la demee. Papa.
Looy tàggatoo, combat baa ngi commencé.
Waaw, di sant sëñ Babacar Sy rek, suñuy wasila tey ak ëllëg, di ñaan Yàlla jàmm yàgg ci réew mi. Waaw, am jàmm. Boo yu dese am combat, Yàlla may leen ndam. Boo yu amul combat, Yàlla may leen combat.
Jërëjëf.
Sant bu baax.
Merci mon frère.